Jëmm ji ma taf ci écran bi nag, ñu bëri xam nañ ko, muy Serigne Abdul Xudoos moom Serigne Abdourahman. Serigne Abdourahman nag, yal na Yàlla dolli ay leeram te taf ñu ci barkeem. Maa ngi ñaan nag ñu partage vidéo bi bu baax ba képp ko xam ne am na yéene liggéeyal Serigne Abdourahman man cee jot. Yow mi nga xam ne nag da nga am yéene liggéeyal Serigne Abdourahman, daaraa ngi nii joo xam ne mi ngi tudd Sullamul Wusool, jëwriñ jës di Serigne Abdul Xudoos moom Serigne Abdourahman. Képp koo xam ne nag am na yéene tàbb ci ngir liggéeyal Serigne Abdourahman ci toolub islaam, ibbi nañ bunt yépp. Mën ngaa jokk ci numéro yi may bëgg a dugal, seeni tur moo nekk noonu, muy numéro Serigne Fadilu Top ak numéro Serigne Cheikhouna Niang ak numéro Cheikh Anta ak numéro Dongali Baye Cheikh Sène, ñu gën koo miin ci Baye Cheikh Abdourahman. Ku jokk ci numéro yooyu, incha Allahu taala, di nga ci am ay leeral. Bu ko defee nga mën a tabbi ca daara ja, ànd liggéeyal Serigne Abdourahman ci toolub islam bi nga xam ne ci la nekkoon. Kon nag maa ngi ñaan ñu partagé ko bu baax ba soppee Serigne Abdourahman yépp jot ci, incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf.